Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info, wéy leen di ànd ak ñun xabaari guddi gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La ca gën a fese di benn ponk di li nga xamante ne moo di élection yi nga xamante ne mi ngi doon am, mu di lu jëm ci kii war a représenté li nga xamante ne moo di ca Assemblée nationale, maanaam président de l' Assemblée nationale. Ay coow jug ca ba ay kurpañ ak yëf yu bëree bëri jug ca ba police mujj fa intervenir. Leneen ci ay xibaar di xabaaru tàggat yaram, xabaar yi buur ñu ñaanalante. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen def ni ma ko junjee woon ci tàmbali maa gi, ci laay duggee ci yaatal gi di li nga xam te ne moo di 14e législature bi ak coow yi nga xam te ni jib na fa. Waaye daal la nga xam te ni moo ca mujj tukkee moo di kii nga xam te ni moo di Amadou Mame Diop, moom lan mujj def kii nga xam te ni moo di président bu Assemblée nationale, ci loo nga xam te ni ñoom jàpp nañ ni du ci consensus la. Waaye daal yëf ya gën naa am ay jiixi jaaxa. Waaye buñ sukkandikoo ci urne yi la nga xam te ni moom la jógee, maanaam urne yooyu nga xam te ni tey jii moom lan tëraloon, nee nañ de lu mat 84 ñoo ci voté, te loola lépp ki nga xam te ni moo di Amadou Mame Diop moo ko xoof, mu di ki nga xam te ni moom la président de la République tabboon ngir mu jiite li nga xam te ni moo di Assemblée nationale. Moo nekkoon maanaam candidat ñi nga xam te ni ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. Ñële di waa Yewwi Askan Wi, maanaam Yewwi Wallu, ñoom dañoo boycotté li nga xam te ne moo di vote yi. Naka noonu ñeneen muy les serviteurs ak Thierno Alassane Sall, ñoo ñëpp dañoo boycotté li nga xam te ne moo di vote yi. La ko waral nag, ñoom nee nañu muy Yewwi Wallu, li nga xam te ne moo fa am moo warul, muy bulletin yi waruñu koy joxe jëkk. Leneen liñ évoqué aussi moo di li nga xamante ni moo di député ñii nga xamante ne ñooy ministres yi waruñu caa nekk naan dañuy lës-lësee di voté ak ya ci aju. Bokk na ci li nga xamante ni tax na ñoom ñu jukk daal di boycotté. Keneen ko nga xamante ni boycotté na mu di ki nga xamante ni moo di Pape Djibril Fall mi nga xamante ni mooy jiite les serviteurs. Moom nag bin ko tàllale loxo, lam wax moo di la ne moom li ko waral, li waral moom nangut a voté daal moo di condition yi ba tey jii condition claire yi réunirul, maanaam condition yu leer daal amagu ca. Moo tax moom mu boycotté ko, maanaam lànk kandaare ni moom itam du voté comme ni nga xamante ni yeneen député yi Yewwi Askan Wi, Wallu noonee lañ ko defee. Yëf yooyu nag mu di vote bi yéeme woon na ba mujjee ñi nga xamante ni ñoo di force de l'ordre yi ñoo ca mujj nekk ngir décanter li nga xamante ni moo di situation bi. Waaye gis nañ ca yenn yoo xamante ni yu déplorable la, ay yoo xamante ne ay këf micro yi ci aju yoo xamante ni doy na waar lool. Lii moo nekkoon xabaar yi ci guddi gi. Bu nee saa ma dugg ci tàggat yaram. Tàggat yaram day nekk benn ponk di kii nga xamante ni moo di Bouna Sarr mi nga xamante ni moo nekkoon joueur mu war a nekk titulaire ci li nga xam ne moo di Coupe du monde. Mel na ni nërta dem ndax li ko gaar di opération boo xamante ne war na ko def ci tendon, maanaam ca waq wa. Loolu waral ba moom moomu daanaka mel na ni ko xamante ne forfait na. Mel na ni nag ñi ngi xaar réaction ki nga xamante ne moo di coach national di Aliou Cissé ngir xam na nga xamante ne noonu la ci war a taxawee, ngir ni ndax day maintenir ki nga xam ne moo di Sabaly mu ñëw, wala ndax day indiwaat ki nga xamante ne moo di Henri Saivet min gis fan yi mu naan bëgg naa ñëwaat ci équipe nationale. Waaye loolu daal la ca kanam rawul ay gët. Mbokk yi, lii moo nekkoon li fii nekk ruusoon ci ay xibaar ñu amoon yéene que di leen ko faram-fàcceel. Bloc d'information bi day wéy, wéy leen di ànd ak ñun. Lépp loo xamante ni ay xibaar la, dinañ leen ko sànnil ci biir bloc bi. Jaa ngeen jëf. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu may fanaanam jàmm. Jaa ngeen jëf.